أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بآله وصحبه أجمعين. Mbokk akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontante ci dars yi fii jàll yu am solo ak laaj yeeg tontu yeeg yëpp. Ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo fi jàngale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu tey jariñu. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Ñu amaat mbégte lool ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moom mooy Minhaajul Aabidin bu al imam al Ghazali Abi Hamid xujjatul islam, qaddasallahu sirrahu wa radiya anhu. Muy téere bu am solo, ñu tënk ci juróom-ñaari montagne yi nga xam ne moom la nit kiy jéggi pour yegg ci boroomam subhaanahu wa taala, wala yegg ci ngërmaanday boroomam. Loolu nag nekk yoon wu diis lool, donte sax am na ñenn ñu jàpp ne lu yomb la, jaamu Yàlla, dugg àjjana wala egg ci Yàlla subhaanahu wa taala, ñu yombal ko, waaye ñàkk a xam yoon wi moo tax. Ñuy wax ba tey ne ñi ngi ci benn montagne bu njëkk bi, te mooy aqabatul ilmi, montagne xam ak jàng. Ba tey ji ba ñu tàmbalee téere ba léegi, ci montagne bu njëkk boobu la ñu nekk, gannaaw ba ñu ramassé juróom-ñaari montagne yëpp waxandoo ko benn yoon. Aqabatul ilmi googu nag, imaamul Ghazali waxoon na ci bind bale weesu ne aqaba bu jafe la, maanaam montagne pakk wu jafe romb la, waaye nag bu bari njariñ la. Njariñ li mooy soo ko xasee ba romb, da ngay am jumtukaay yi nga xam ne ci ngay mën a jéggee yeneen montagne yépp. Mu ne waaye nag aqaba pakk la boo xam ne bu dangereux la, boo xam ne pour nit ki jéggi ko problème la. Imam Ghazali ne bari na ñu ko ñoo xam ne jéggiwuñ yoon woowu, jéggiwuñ montagne boobu, te mooy montagne xam-xam. Noonu jéggiwuñ ko, dañ koo wiiri, dañ fa jaarul, ñu daati sànku. Bari na ñu ca jaar itam daati fakkastalu, am gàllankoor ci yoon wi. Bari na ñu dem ba ci biir montagne ba waroon koo jéggi, ñu doxa doxa dox ba réer, daati jaaxle, xamatuñ fu ñuy jaar. Bari na ñoo xam ne dañoo dog yoon wi, maanaam dañoo dem ba ca digg ba, xamatuñ fu ñuy jaar, ñu jàdd. Bari na ñu ko ñoo xam ne tamit dañ koo sóobu, jéggi ko ci diir bu gàtt. Mu ne bari na ñeneen ñoo xam ne tamit nekk nañ fa ay ati at, lu toll ci 70 at, te mënaguñoo jéggi yoon woowu wala pakk boobu ba léegi. Nee na nag mbir yooyu yëpp ci loxoy Yàlla la nekk. Loolu nag bokk na ci li ñu jëloon ci bind ba la weesu. Bind tey bi, al imaamul Ghazali mu indi wax joo xam ne mi ngi jóge ci ñaar yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ko waxyu ne ko: Daawude, jàngal xam-xam bi jariñ, jàngal xam-xam bi am njariñ. Mu ne ko: yaa ilaahi, xam-xam bi am njariñ mooy lan? Mu ne ko: nga xam sama màggaay man, xam sama kawe, xam sama rëy, xam sama kàttan ci lépp, xam sama taxawaay. Loolu lépp nag soo ko xamee, loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jegele ci man, moo lay jegele ci man. Kon loola moo am njariñ. Ba tey Ali ibni Abi Talibin karamallahu wajhahu wax na ne aka neexoon man ma faatu ba ma nekkee xale, dugg aljana te duma màgg bay xam sama boroom. Ndax lan? Mu ne Yàlla boo ko xamee, ña ko gën a xam ñoo ko war a gën a ragal, ñoo war a ëpp luñ koy jaamu, ñoo war a gën a def ay nasiha ngir moom, ñoo war a gën a jubale jaam yi. Yooyu ñu war a def nag te war koo gën a def ñëpp, su fekkee ne dara da caa manqué, ñoom lan lañ war a lay ëllëg? Bokk na ci taraayu yoon woowu nag, Imaamul Ghazali nee na fexeel ba joxe sa bopp ci sellal.
Ci sàkku xam-xam. Xam-xam ba nag boo koy sàkku, bu mu nekk sàkku solo, maanaam talaba riwaaya, bu mu nekk loolu nga xam ne da ngay bari xam-xam, bari loo jàng, bari loo liir, bari loo gis, bari loo bind, bari loo nangam, am ay riwaayaat yu dul jeex. Loolu bu mu nekk sa jubluwaay, waaye na nekk talaba diraaya, maanaam da nga koy jàng pour xam ko. Soo ko xamee ba noppi nga jëfe ko, te nga xam ne nag danger dafa rëy lool ci sàkku xam-xam, ndax xam-xam soo ko sàkkoo ngir yii ñuy bëgg a wax, yow da ngay loolu da lay sànk ci saasi. Al imaamul Ghazali ne xam-xam su fekkee ne nit ki da koo jàng, te jàng gi yëpp pour wëlbati jubluwaayu nit ñi ñu jëm ci ñu jëm si ci moom moo tax, wala mu jàng xam-xam ngir di ci toogaale, ngir di ci toog ak, maanaam mu yóbbu ko ci daraja joo xam ne day toog ak kilifa yi, ak wala mu jàng ko ngir di ci diirante mbagg ak ay moroomam, wala mu jàng ko ngir di ci am wala di ci rëbb poñaxtitu àdduna, maanaam xutaama dunya. Na xam ne yii yépp bu mu ci def nag, na xam ne commerce bi mu doon def moom perte na ci, njaayam ma tamit lamb na. Na xam loolu, ndax xam-xam dañ koy jàng rek ngir Yàlla kese. Kon yii mu wax yépp, te bari na ñoo xam ne seeni xam-xam ci yii la jëm, bari na ñoo xam ne jàng bi pour am ci àdduna moo tax. Kooku nag danañ ko def ci français ak ci xeetu tubaab ak yu mel noonu, ay science ak nangam nangam, di wut pour wut loo dundee. Waaye nag xam-xamu diine kenn du ko jàng ngir wut loo dundee, c'est-à-dire nga jàng ko am xam-xam ca sa xam-xam boobu ci nga koy jaare ngir wut ci poñaxtitu àdduna, moo xam di bind ay téere di dal ci kaw nit, wala ngay défendre idée lu mu ci mënti doon, wala ngay rafetal mbir moo xam ne xam nga ne lu ñaaw la, waaye ci sa ñaw ak xalima ngay jaare, wala nga ñaawal lu rafet ci sa ñaw ak xalima ngir am ci àdduna. Bari na ñu def loolu. Bari na ñoo xam ne tamit diiranteeg mbagg seeni moroom wala ñu leen sut ay aliwa moo tax ñuy jàng. Bari na ñoo xam ne tamit ngir xam-xam bi yóbbu leen bañ mën a toog ak kilifa yi moo tax ñuy jàng. Bari na ñoo xam ne nag pour wëlbati nit ñëpp ñu jëm si ci moom moo tax ñuy jàng. Yii yëpp nag imaam Ghazali nee na képp koo def xamal ne perte nga. Lu mel nii nag al imaam Cheikhul Xadim indi na ko ci Masalikul Jinaan. Teewlu ma bayit yi nii fi muy waxee maanaam xam-xam bi nga xam ne wala sëriñ si ni ñu wuutee, ñi nga xam ne dañuy jéem a accaparer nit ñi moom leen ak yu mel noonu. Foofu tudd na fa yu mel nii ci xeeti xam-xam. Waaw, fa la doon waxee ne fa laysa kullul ilmi nafan zaxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, fa fi lulumi maa yuqassi lqalba wa yujibu lkibra wa yunsi rabba, radiallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa ne maanaam du xam-xam yépp ñoo làmboo ay njariñ, muy benn. Loolu nag boo ci dëggee da nga xam ne kon boroom xam-xam yépp mënuñoo yem. Walaysa kullul ilmi nafaan zaxtiwa, waaye nag walaysa kullul ulamaai fi istiwa. Xam boroom xam-xam bari nañ, waaye ñoom ñëpp mënuñoo yem, ndax ci biir xam-xam dafa am xam-xam yoo xam ne day wowal xol, day fàtteloo sa boroom, day waral ak rëy. Yooyu am na ay xeeti xam-xam. Loolu ci wàllu xeeti xam-xam la, waaye ci biir boroom xam-xam yi tamit moom yaatal na ca ak seeni doxalin. Kii di jàng ngir nangam, kii di jàng ngir nangam, kii di jàng, yooyu yëpp lu ci dul Yàlla xamal ne ak neen la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Imaamul Ghazali loolu la indi ci téere bi: man talaba al ilma li yufaaxira bihi al ulama aw li yumaariya bihi sufaha aw li yasrifa bihi wujuha nnaasi ilayhi adxalahu llahu nnaar. Yàlla nuñ ci Yàlla musal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng xam-xam, te jàng gi yépp rawatina xam-xamu diine nag, pour puukarewu ci boroom xam-xam yi moo tax, wala nga cay werante ak ñi nga xam ne seeni xel dafa manqué ngir wone ne yow moom doo nit, yow li nga jàng yow da nga nangam, wala li nga wëlbati xolu nit ñi wala seeni kanam mu jëm si fi yow, loolu rek moo ci sa kii. Waaye yow Yàlla taxulaa jóg, waxoo pour nit ñi gindeeku, waxoo pour défendre diine ji, waaye li ngay wax lépp pour yi moo tax. Yàlla nee na kooku Yàlla dugal ko safara képp la koy fayee. Abu Yazid al Bastaami, Abu Yazid al Bastaami rahimahullah daana wax ne alimtu fi lmujahadati, amiltu fi lmujahadati 30 sanatan fama wajadtu shay'an ashadda alayya min al ilmi wa xatarihi. Abu Yazid al Bastaami wali wu mag la, ñëpp a ko xam. Mu ne jaamu naa Yàlla lu toll ci 30 at di góorgóorlu rek di def mujahada, waaye gis naa ne pakk yi ma romb yëpp dara gënu cee metti fi man li nga xam ne moom lañ wax pakkub xam-xam, waaw, ak danger ya ca nekk. Foofu daal laa gën a sonnee sax yeneen mbir yi. Al imaamul Ghazali nag daat cay teg ne maa ngi lay ñaax nag di la moytuloo yow sama mbokkum jullit ne seytaane bu mu la rafetalal ay mbir ba wax la ne ah yow de su fekkee ne xam-xam nii lañ waxee ne nii la jafee, danger bii moo si nekk, comme li imaam Ali ibn Abi Talib wax ak li Abu Yazid al Bastami wax ak li Yàlla wax yu yonent Yàlla Daawud. Su fekkee ne mbir mi nii la mel daal sëñ bi, kon jéem koo bàyyi mooy gën bañ a jàng xam-xam, ndax boo ko jàngul yii yëpp du la ci dal, waaye boo ko jàngee danger yi ñuy wax yëpp bu la naree dal daanaka nga bàyyi ko. Bul nangu seytaane rafetalal la mbir ba wax la loolu, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci Isra wal Mi'raj Yàlla won na ko safara. Ba mu demee safara nag mu gis ne ñu ñàkk ña alfuqara ñoo ëpp ca safara. Ah, saaba yi ne ko ya rasulallah, minal maal, maanaam seen ñàkk googu xam-xam la ñàkk wala lu ñàkk? Yonent bi ne la minal ilm, maanaam ñi nga xam dañoo ñàkk te li ñu ñàkk mooy xam-xam. Waaw, kon loolu war na laa tax yow xam-xam moom lu mu danger danger yow war ngaa jàng loo xam ne moom moo lay sauver ci pakk yi nga toll. Imaamul Ghazali ne ndax képp koo xam ne jàngul xam-xam sàkkuwu ko du mën a jëfe wala du mën a xam li nga xam ne mooy attey jaamu yi, ak du mën a taxaw itam ca nam waree dëgg-dëgg. Mu ne nit su fekkoon ne benn nit dafa jaamu Yàlla ni malaaka yi di jaamoo Yàlla ci kaw asamaan, waaye nag def na ko waaye amu àndul ak benn xam-xam nag, li muy def teg ko fenn, boo ko doon laaj fi mu toll nii du xam fan la ko teg. Su boobaa kooko jaamu yàllaam googu yépp Imaam Ghazali neen da koy perte. Kon nag na nga xar sa tànk tubéy ci sàkku xam-xam, ci gëstu ko, ci jàng ko, ci càmbar ko, ci mokkal ko yépp, na nga ci sonn lool. Na nga moytu itam tayyel akuk découragé, ndax loola soo ko defee yow yaa ngi ci catal sànku cànkutéef. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon xam-xam boobu moom munul ñàkk, donte nag danger bu rëy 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 mi ngi ci xam ko, waaye ñàkk koo xam moo ëpp danger. Foofu la ñuy teg sunu baaraam ba bind bii di ñëw insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.